Que tey ki ak lu nguur mën a teg, ak lu nguur mën a teg.
Ak lu nguur mën a teg en place.
Fii ak ñi ngi wax nit du ñu xool ci xam-xamam, di xool fi mu bokk. Et c'est ça la réalité. Da ngay gis nit wax xam-xam bu mën a jëriñ Sénégalais yi, ñu ne non, kii parti politique bee la bokk, te parti politique bee Sénégal la bokk. Gis nga divergence yooyu fii ak jógu fi, pour Sénégal développer ci xam-xam, pour mu développer ci économie, dina jafe. Pour emploi des jeunes nag, dama ci wax benn affaire. Gis nga nguur gu ne mën ngaa régler emploi des jeunes. Ci lii ma gis nii, damaa jàpp ne xoolaatoo li nekk biir Sénégal. Ci foofu muy ñëwaat ci wàllu éducation bi mu wax, soxna si, il faut ñu xoolaat suñu système éducatif.
Système éducatif bi, oui.
Suñu système éducatif bi, li maam suñu maam yi doon jàng, moom la suñuy doom ñun di jàng. Te amoon sens, amoon ñu njëriñ. Xam nga système éducatif boo xamante ñaata matière, presque 20 et quelques matières, benn bu ci ne amalu la njëriñ yow. Bërëb bi gën a mën a créer chômeur ci Sénégal mooy université bu Dakar. Chômeur yi ëpp Sénégal fa la ñuy jógee. Ba tax na manque d'argument moom moo fay am. Loolu buñ ko xoolaat, te lii may wax nii réalité la boo xamante ni dafa nekk biir Sénégal. Omar Faye taxaw wax loo xamante ni tey jii, ah, mën nañoo avancer loo. Non, buñ demee moom am na lu mu ci war a am. Ñun ñu fàtte ñun lan la ci Sénégal di gagné. Lan nga wax léegi, wari nga fi tudd. Nga tudd Joni Joni.
Joni Joni amoon
Nga tudd ay entreprise sénégalais yoo xam dañ fi nekk, mais ñaata sénégalais ñoo fi nekk tey? Ñu jël suufu Sénégal jox ko tubaab yi, des centaines d'hectares. Sénégalais yi toog fii war a pour ñu am suuf doon problème ci ñooñ. Kon le problème des sénégalais, sénégalais war nañu xoolaat seen bopp, parce que loolu manque de patriotisme la. Da ngay gis sénégalais boo xamante ni day am envie créer emploi, day am ay ressources pour teg loo xamante ni bis bu ko tegee, sénégalais yi dañ ciy jariñu, mu doon consommation locale. Mais ay propre sénégalais ñoom ñoo ko yàqal, wax ni bu ko defaree, bu réussir, ñun dañuy suulu.
Bien sûr.
Pour des besoins crypto personnels, sénégalais bi day bañ Sénégal avancé. Et c'est ça la réalité.
Loolu ndax defar dëkk bi dana mën a yomb nag?
Loolu non, du gaaw a yomb, Parce que question de jikko ju bon la.
Ndax defar dëkk bi dina yomb?
Question de jikko la boo xamante ni tey xoolal tey suñu espace médiatique bi. Tey balaa maa am jàmm waxal kilifa lu ñaaw. Malgré kilifa xamaluma ko lu bon.
Dara, Waaw.
Mais pour ma kontaan, il faut ma dem fuyate ci passeem. Gars yi dañuy wax, mais xool saagakat yi mooy xoolal. Te kenn amu ci, da ngay toog sa néeg gis koo xamante ni am na niveau boo xamante ni tey ci Sénégal lim liggéeyal Sénégal, say maam sax liggéey luñ ko Sénégal. Nga toog ci néeg ut internet 100 francs, saaga ko ndey suba ba ngoon. Ñu la ci applaudir. Di la ci encourager. Gis nga niveau boobu ñu toll fii ak jóge wuñ te xool ñi nga xamante ni ñoo jug pour Sénégal réellement, ñoo jug pour xeexal Sénégal réellement, ñii ñoo jug pour doxal Sénégal réellement, ñu toog waxtaanee ko, Sénégal du gaaw a avancé.
Donc projet Bassirou Diomaye Faye bi du mën a yomb tant que sénégalais boole dugaluñ ci seen loxo.
mën imposer, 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 jox Sénégalais, jox sénégalais, jox sénégalais, fii ak ñi koy consommer jëluñu ko pour consommer ko réellement, du jàll, soxna si. Et man je pense que loolu laay profité pour wax sénégalais que tey Sénégal toll na foo xamante ni nit ñi mënatu leen a ndax gis nga sénégalais yi, ku jàpp ne ay dof la, ñu wutal la garabu dof jox la ko. Lii fi xew wone na ko, lii fi xew wone ne Sénégal dootul joxati nguur ci lu dul urne. Lan moo fi jaar? Ñaata nit ñoo dee? Ñaata wax yu bon ñoo fi jaar ba nit ñi naan Sénégal tey coup d'état dina fi am? Sénégalais lu ñu def, jël seen destin en main, xool liñ ci war a def, ñu def ko ci. Et man foofu laay jël transition ñëw ci wàllum
Prodac.
Li nga ma laaj sànq ci wàllum Prodac. Gis nga dafa am ay question yoo xamante ni comme ni ma ko waxee sànq, nga naan ma la moo tax nga taxaw ci amnistie, la dafa am yoo xam bu ñu ko bàyyee mu jàll tey, jaratul woon ñuy def élection. Parce que gis nga déontologie ak éthique day jóge ci réew mi. Mooy lan? Dama koy wax keroog, Mimi Touré ak Ousmane Sonko, luñ fi waxantewul lu ñaaw amul. Tey dañuy raayante ay ginnaaw. Xam nga la moo tax may jël question boobu? Waxuma ko pour sànni xeer de, daf fi am. Les politiques des fois ñoo lay gëmloo benn affaire ba nga yaakaar ne ñaar ñii dañuy raayante, ñu ñëw mën a raayante. Ma fàttali ko ci wax naa ko temps yëpp, Karim Wade ak Diomaye, bi PDS dugalee recours pour wax ni ah Karim nañ annuler élection yi wala nañ reporter élection yi. Lu waa Pastef yàkkul Karim Wade amul. Bi mu demee ba décidé jàppale ko, ñu ne ko Karim mooy Diomaye, Diomaye mooy Karim. Loolu man dama jàpp ni c'est de la nafeq politique. Et il faut ñu wax ko parce que ay mbir la yoo xamante ni fii ak réglé wuñ ko suñu biir, xale yi dinañ jàpp ni Sénégal ay fen moo koy doxal.
Malheureusement.
Baal leen ma sax ci kàddu gi, maa ngi jégaluwaat. Mais ñàkk a wax dëgg kat weesuwul, dafa am yu fi jaar yoo xamante ni ay réalité la. Ñun nag dañoo bëggul la weesu woon di ñëwaat. Moo tax nag suñu rôle mooy ñu wax ko daan ne ah, ñun kat député yi nekk Assemblée nationale bëgg ñu ñuy saagante ay ndey, bay gaañante, bay weqante. Ñun bëgg nañ, mais li fi génn nii mënut a weesu député wax ko. Mënut a weesu. Parce que man jàpp naa ni Ndaw bu demee ba xool destin dëkkam, mu bëgg cee dugal dooleem, te ndaw amul lu dul dooleem ak tempsam, ndaw boobu ndaw bu mérité la dëkkam. Parce que loolu moom mooy dëgg. Jàpp naa ni Prodac am na fi. Man de gisaguma rapport wala lenn lu génne pour firndeel, gisaguma ko bokk. Man gisaguma ko lu ju man gisaguma ko. Waaye damaa gëm ni loolu ak li ci xew ci juin ak li ci xew ci ak yàqu-yàq yi mu indi Sénégal ci gaañante, ci rayante, ñun gëm nañ ni dafa war a leer. Te mieux, 29 milliards yooyu, bu dee liñ ciy wax ba tey dëgg la, man ma gëm ni man contribuable bu Sénégal, comme ni ko kilifa sànq dafa waxaat lu am solo. Gis nga, nañ ko dénk, nañ ko dénk kan lañ koy dénk? Gis nga, fii Sénégal ñi ngi wax ci affaire wàllum suñu ay gafa ak suñu wàllu koppar, dafa am lu ko jiitu. Sëñ bi, fii ngay dugg ci ay entreprise, nga fekk fa ay nit ñoo xamante ni dañoo tëj seen gémmiñ, ndax xam nañ ni bu ñu ñàkkee pasu bi duñ ko gaaw a amaat, bañ leen di teg loo xamante ni attanuñ. Ñaata usine la am ci Sénégal yoo xamante ni tey ñi ngi may wax Sococim, am na ay nit ñu fa nekk ñoo xamante ni contrat la ñuy laaj depuis 15 ko jox, te ñoom mënuñoo génn parce que am nañu toog ci biti ñoo xam bu ñuy génn. Gis nga, ci chantage boobu daf cee bëri ay entreprise yoo xamante ni ay bitim réew ñoom ñoo fi toog, jël Sénégalais ci seen suuf, jël Sénégalais en otage ci seen alal, di leen defloo naka sudul noonu, ndax xam nañ ni duñu wax. Gis nga, loolu daf fi war a dakk. Xam nga nag lan moo fi war a, lan moo tax mu war a dakk? Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo defoon liste ne xam nañ problème yépp. Am na problème yoo xamante ni bis boo toogee, maa ngi rejoindre foofu sax sama frère kilifa di ko wax 16 jours, 16 jours gàtt da, waaye 16 jours dañ koo jox koo xamante ni moom dane woon xam na problème yépp. Kooku bu ñëwee dafa am problème yoo xamante ni munta xaar, parce que moom moo ko waxoon. Am na ci nag loo xamante ni faaw ñu bàyyandi ko. Ma gëmaat ni batayaat.
Waaw, léegi yow, yan problème ñoo mun a xaar nii?
Falaa jëm, falaa.
Yaa ngi si insisté sànq ba tey nag vraiment.
Wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, da maa dégluwul.
Waxaatal.
Sama jigéen, wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, da nga maa dégluwul. Falaay ñëwaatee ci l'affaire Prodac. Man ma gëm ni ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Te Sénégal dafa am bànqaas boo xamante ni bu ñu demee ba amatul suñu kóolute suñu digg ak moom muy justice, mën na indi lu ne ci réew. Man Prodac dama gëm ni fii ñu toll nii actuellement, gisaguma luy leeral. Man gisaguma, teguma ci bët. Man li may demander mooy lépp lu ci la war a leer na leer. Leneen li mooy dafa am ay nit ñu ci ñàkkoon sax seeni bakkan ci ay xeex yu fi amoon. Ci wàll wi dafa am ay yàqu-yàqu yoo xamante ni daf fi amoon.
Bien sûr.
Ci wàll wi. Comme ni ma ko waxee, 80 personnes yi dee yi nga xamante ni dañoo dee woon ci wàllu justice. Lépp lu ci justice war a leeral, ma sœur na ko leeral. Jërëjëf.
Aywa, bon, kilifa, peut-être ñu dellu si waat ci l'affaire Prodac bu Mame Mbaye Niang. On le sait, Cour des comptes décide tout simplement blanchir que sur les 94 milliards, c'est ça?
Non,
29 milliards plutôt.
Donc Cour des comptes moo wax ni blanchir na ko.
Oui.
Cour des comptes ko wax.
Diane.
Ah mais.
Bu ko waxee, no comment.
Cour des comptes banqaas la bu ñu wóolu, teg ko fii mu saytu, nee na blanchir na ko. On n'a qu'à respecter le Cour des comptes wax moo ko blanchir. Du kilifa, man je travaille pas là-bas. Xaw ma lu tax ñu blanchir ko.
Très bien.
Bu ñu demee ba blanchir ko, peut-être mooy gisuñu.
Ñu demee blanchir ko mooy toppee wuñ ko dara. C'est-à-dire li doon am, li ñu doon wax yépp amul.
Ah ouais. Ah.
Tout ce qui s'est passé Entre temps, c'est la Cour des comptes.
Cour des comptes wax.
Ah Moussa.
Loolu la Cour des comptes wax.
Oui. La Cour des comptes.
En tout cas.
Xam nga,